كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus import export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus import export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus import export ak si na moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, moolu asnan wala moolu Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala mii nga xam ne moo wàcce Alquran, def ko muy ab niitukaay fu ab jullit mën a jëm, su jëlee lislaam teg ko ci kanamam, Alquran teg ko ci kanamam, mooy raw leer gi muy niitoo bu doxee ba jant bi so. Waaye mooy téere bi nga xam ne gannaaw bu mu wonee jullit bi yoon bi mu leer ci moom nañ, moo cay narganit ku ca nekkoon, ku newoon ci yoon moo nekk jëkk te xamee ko noonu. Yal nañu ci Yàlla boole. Gannaaw bu nu sant Yàlla moomu, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante tomb boo xam ne nit ñi miin nañ ko lool ci seenu jaamu Yàlla, waaye nit ku ñuul danay wax ne nit ki lu miin xel na ca bëgg koo yab, te lu nit xas yab jariñu ca dootu yomb ci moom. Bokk yi, njàpp mi nga xam ne moom la ñuy def di ko waajale julli wala jàng Alquran, bu mu tuddee julli tuddaale naa julleek néew wala julli yi mel na moom julli rek. Njàpp moomu miin nañ ko lool, di ci jaaraka jaaraat, waaye la ca lëdëbu ci ay ngëneel, ku ko xam duutu tàggoo ak moom, te lu yomb la. Suñu Boroom mi ngi ñuy wax ci Alquran ne: yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salaati, su ngeen jógee ci ay nelaw wala amuleen oon am njàpp te ngeen bëgg a julli, nii lañuy jàppe. Moom mi ngi tàmbale ci di lim yi ñuy jàngal naan mooy ay farata ci njàpp mi: faasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn. Am na ñeneen ñu jàng famsaxu bi ruusikum wa arjulikum, di wax lii tax nit war a jàpp ak lii tax nit war a sangu. Waaye sangu moom ca tudd lay tax nit mën caa julli mooy mu jàpp boole ca. Su ngeen amut ndox nag, faxsil, boo ko déggee ndox ngay yor.
Ca lay waxe ba ne fa in lam tajidu maan fa tayammamu. Su ngeen amul ndox moom yi nag, bala ngeen a julli ci wala ngeen di jàng alxuraan wala ngeen di tawaafi, tiim leen. Tiim saidun tayyib moo koy def, pàkk bu set, suuf su dara raxut ak xeeti suuf yi. Njàpp moomu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu Yàlla bi dig jullit. Bokk yi nag, bataaxal bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko dégg buy wax ca ngay bokk. Waaye boo dee jullit nag dalay beral loxo. Jullit moo nangoo bokk ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Su jógee ba jàpp, jàpp tax koo jóg, bu wutee ndox mu mel na mu war a mel, mu tàmbalee ca yoxo ya, gallax ndiku, sarax ndiku, féeru. Nee na saa bu sëlmoo, bépp rëcc-rëcc bu ay gët defoon, bu ko teewloo, Yàlla mën na ko caa musal. Na muy sete wicc, noonu la ko suñu borom bi setale ci lu ay gët xooloon te mu jublu ko ca wala jubluwu ko ca, waaye fàtte na ko tuub. Loolu jàppandi la ba ba muy tuub, tuubee mu set wicc, tàggoo ko moom ba faw. Waaye bu tàmbalee raxas ay yoxoom ji ñuy jiital sax, lépp lu ay loxo defoon ci rëcc-rëcc, Yàlla mën na caa setal yoxo ya ba mu set wicc. Moo tax ñi nga xam ne dañuy signé léeg-léeg luy dugal nit wala luy génne nit, war nañoo dëkk ak njàpp, war nañoo dëkk ak njàpp bu baax, rawatina ñi nga xam ne dañuy xool ay dossier ba loxo war a jóg bind téye leen wala bàyyi leen. Ñooñu moom xawma ku wute taxaw njàpp, waaye ñoom waruñ caa bokk bu ñu xamee njàpp tamit jël. Mu dellu wax ne ku jàpp julli na ko wóor ne bu ko yëgee ak bu ko yëgul, Yàlla ubbil na ko buntum njëggal bu yaatu li fee ma nga jàpp ba muy julli beneen waxtu. Su ca boolee tuub nag waxaale wuñ ko. Moo tax mu wax ne cër yi nga xam ne mooy tudd cëri njàpp, su ngeen koy def na ngeen ci jublu jàpp, ndax léeg-léeg nit liggéey ba wàcc def lu mel ne ki jàpp rek def te fekk amu ci pas-pasu jàpp, lu may daal la ko taxoon ba muy liggéey dong la bëgg a tàggoon. Ndax ki jàpp li ki jàpp dafay def, dana raxas ay yoxoom, dana galaxndiku, dana sëlmu, raxas ay yoxoom, raxas tànkam, masaa boppam. La ko wuutaleeg njàpp nag mooy jàpp moom daa am lu muy waajal, moo ko cay jublu, fas ca yéene joxe ak jàmm Yàlla. Nee na ku fanaanoo am jàpp ba muy tëdd, bu nelawee mën naa bañ a xam ba xam ne ko jàpp waaw wala déet, waaye mën na balaa tëdd mu jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii guddi gi di yàgg lépp ci ay minute ak seconde, amul benn seconde buy tàggoog moroom ja di ñëw di doonu seconde di demaat ci ka ca des, te du malaaka du taxaw na suñu borom jéggal na sa jaam bii ndax am jàpp la fanaanoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne li gën ci li ngeen di def mooy julli, te julli nag na ngeen xam ne am njàpp moo ko tungoom, moo ko danga xamtal. Tungoom mooy yor ko ci ay yoxo, téye ko ba du daanu. Danga xamtal nag mooy bi ma jëkk a wax léegi, nit dana jàpp du ci jublu dara, wala ñu ne ay ci la ñu julli rek, julli fatanxal ko, sonnal ko rek, mu daal di taf taf taf, tooyal fi tooyal fi, daal dog julli. Su boobaa njàppam moomee dafa danga xamtalu julli, waaye ki julli tungoom, ki jàpp tungoom ak jullee mooy koo xam ne bi muy jàpp moo ko ci jub. Waaye ay ca leen rek ñépp jóg, ku ne na am naa waajtaay, moom mu yëg ci xolam ne daa war a def ñépp kese, taf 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 gaaw. Kooku moom jàppam ma jàpp na, waaye jàpp ma dafa tangaamtalu, dafa dangaamtalu julli ga.
Kenn ci waroom xam-xam yi nag bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis boobu ne li gën ci li ngeen di def mooy julli, te julli jàpp koy tungoom, daf ne ah kay. Moom dégg na wax ji bu baax. Lim ci dégg mooy njàpp kat ab sirru la, maanaam lu dox diggante jaam bi ak nit la, ndax nit ku jàkkaarloog moom bu amee am njàpp ak bu ko amul mënoo koo xam. Moom nag moo yëg ne amu ko, dem jàppi ragal yàlla, wala mu xam ne mi ngi ak moom, mu ne ay ci leen mu jóg julli. Kon nee na li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ku bëgg ak julleem di tungoom am njàppam di ko tungoom, buy jàpp na ko ci jublu te xam ne diggam ak boroomam dara nekku fa, moo ko moom la. Bu dee suñuy moroomi jàmm dañu naan mbagg ak mbagg. Kon yonent bi mi ngi ko tëjee woon nekk kuy taxaw ko njàpp faw ñu limaale ko ci jullit yi, ndax li muy bàyyi digganteem ak boroomam ci xel ci ne moom am na ko wala amu ko. Su fekkee amu ko mu dem jàppi te yàlla rek tax, su fekkee am na ko téye gën koy téye daa bëgg saa bu lu jàpp war a def jotee mu def ko ci digganteem ak yàlla rek koy xam. Yàlla noonu yàlla defal saa su nekk suñu jàpp di ñu tungóomal suñu jàmm yàlla. Ñu xam ne ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu matale mi sëkk, bi mu ko jàngalee dégg kat yi ko yàlla déggaloo dégg ko. Am na ko doon jàngale fii ci dëkk bi ne li tax muy jëkk a raxas ay yoxo mooy day xool ndox mi ba xam daraa ngi ci am déet luy taqaate. Su ko dugalee ci gémmiñ gi day xool ba xam am na caf ka waaw wala déet. Su ko dee saraxndiku day xool ba xam am na xet waaw wala déet. Yett yooyu lu ci am ndox am mënatu sa jàpp. Su taqee loo xam ne day taqal ay loxo, dañuy xool la loola lu mu doon, lu set la waaw wala déet. Kon jaarale gi muy ko jaarale ci loxo yi, kooku noonu la ko jàngalee woon. Def gi mu ko def ci gémmiñam, su fekkee daa saf lu bokkut ak li ndox mi judduwaale, mënta jàpp. Su xeeñee loo xam ne ndox nag li muy juddu di xeeñ bariwul, ndox mu juddu xeeñ xol moom bariwul, waaye nee na su ko dugalee ci gémmiñ gi xam lu mu saf, sarax ndiku xam lu mu xeeñ, lu muy xeeñ, mu soog a dem ca farata ya. Keneen nag nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ci jàngaleem dégg na ci ne nit ki bu ko lax ni ko sotti def ndox ci gémmiñ gi xojo xojo tuur, daf caa war a yéene gémmiñam gi dutu ci jëw mukk ci àdduna, dutu ci wax lu dul dëgg. Waaye bu raxasee yoxo yi it noona day fas yéene yoxoom yi duutu ci laal dara, duutu ci siñe luy sonal nit wala muy bàyyi koo xam ne dañ ko waroon a téye. Moo tax ay yoxo cër yi lu am solo la bokk ci dundub nit ki. Mu ne bu sëlmoo nag moom da cay fas yéene teewlu ko bu baax ci ne gëtam yii moom duutu ci xool lu xaraam. Waaye li ko tàmbalee ci takku jaraam yi ba ci conc yi duutu ci leewu lu dul lu dagan. Waaye ginnaaw xas na masaa bopp bi, boppam boobu duutuñ ko ci yan luñ sàcc, wala moom muy sàcc di ci yanooti, wala mu ci yanu lu xaraam ak lu mën a doon. Noppam yi itam su ca defee ndox day fas yéene duutu ci dégg lu dul lu baax rek. Tànkam yi su ko raxasee day fas yéene duutu dox jëm fenn fu dul fu yàlla jëmlu. Kon boog loolu bu ñu ko tënkee mooy jàpp. Waaye lenn ci ay ngëneelam kon bi ñu ko sëriñ bi leeralal def nañu bari na lool kat, nit dinañ bëri bëgg caa dem, waaye na xàmmee yi nga xam ne ku jàpp ak ku jàpp tolloo wuñ ca. Am na téere bu mu bind tudde ko aljawharu nafis fi aqdi nasri al axdari rais, laysa li gayri mutawaddiin salaat wala tawaafu bayti man yuli silaat ka massi mushafin xulaw jildin lahu bil uudi aw bi thawbi aw naxwin lahu. Nee na ku amutum jàpp moom na xam ne nit ñi mën nañ ko bañ a xam. Buñ ne ay la ñu julli, bu mu rëye laaj wana wa fu mu nekk mu dem jàppi.
Bu mu rëyee laaj ndox, bu mu ne may kii wala kaa rek rus na maa dem, ndax am na wurmbal yoo xam ne da ngay jéggi ëtt bépp bi nit ñi toog dem ca. Bu mu ko rëy nit la na ne ana fu waajukaay ba nekk, ñu wane ko wurmbal baa nga ne de. Bu mu rëy mukk dox jëm ca, ndax Sëñ Abdu Xaadir Mbakke bi ñu ko ne dañoo bëgg a jegeel si jàkka ji ndax tawte gum tawte woon ndox mu bari, ñii ne danaa dem, ñii ne du ma dem, dane woon yére yi too ci kaw borom moo gën yére yu lekk ci kaw borom. Kon jaar ci ëtt bi nit ñi ne fa mu dem ci wurmbal ba waaj dikk, tànk yooyee moo gën fuuf tànk yami nag dox ëllëg jëm feneen te doyadal julli moo ko tegoon, ndax rus na ne wala rëy na ne ana fa jàppukaay ba nekk, te xam na ne amatum jàpp. Moo tax mu ne ku jàpput du sañ a julli, du sañ a tawaaf. Ñii dem Màkk ëllëg nañu xam ne tawaaf jàpp am njàpp moo koy def. Naka noonu laal ab kaamil, léeg-léeg nga dem barab ñuy jébbale ab kaamil di ko jox kañ koy jox mu nangu ko te xam na ne amatum jàpp. Nee na waxuma laal kaamil bi ci boppam, waaye jaafara ja ko ëmb kepp, bu fekkee kaamil baa ngi ca biir sa ñëw laal jaafara ba wala ngay defaraat fermeture ba. Waxuma laal nag nga di ko laal ak bant naan nañ ko tege nee, wala nga koy ëmb ci mbubb ca lañ ko ëmb wala lu mel noonu. Nee na ku yotu njàpp sañu ca leen. Am na nag ci bunt boobu nu mu ubbilee yeneen bunt yu sew ci kuy jàng alxuraan ca daara ja ak ko koy jàngale, ko koy déglu, ko koy bindal. Loolu ku dem ci fa mu dëkk dana ca am lu gën a leer. Waaye daal tuuti njàpp ak noonu nga xam ne ñu bari miin nañ ko, mën nañoo gëmm sax di jàpp bu fekkee ndox maa ngi seen pegg, wala ñu gëmm di ko wax nit, waaye tàmm nga ñu koy tàmm tekkiwu dara ca maanaamam am dëgg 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 dëgg. Waaye la ca am solo mooy ku jóg jëm ca mu xam ne ci jaamu Yàlla la jëm. Nit ko war naa mën a, war naa sangu, war na mën na koo war muy sangu bu amee ndox, waaye cangaay la kese kese julli njàpp ma ci biir cangaay la bu yàquwut mooy tax mu mën caa julli, cangaay la taxul mu mën a julli donte moo gën a daj yaram. Kon boog la gën a bari amu ca solo, waaye la gën a ndaw te gën a diis gann moo ci ëpp solo. Cangaay yaram bépp lay daj, fenn du des te taxut nit mën caa julli. Ana nu ca nit di mën a julli mooy njàpp moom jàpp ca biir cangaay la bañ a yàqu. Su yàqoo nag cangaay la day wér, waaye balaa julli faaw mu jàppaat. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te yombalal nu déggu santaane suñu borom yi te xiir nu ca. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا
Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala, dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل